Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Barthélémy Dias da ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk, ci tournée politique bi nga xam ne moom lay daal di amal ci département bu Linguère, yëkkati na foofu ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci régime bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi, jëmale ko seen bilan wu 2 at yi nga xam ne moom lañ daal di amal ginnaaw bañ leen tabbee ba tey. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Barthélémy Dias ne waa régime bu bees bi, ginnaaw bañ fi amee benn at rek, wane woon nañ seen limite. Nee nag seen deuxième at bi gën naa ñëw daal di gën a nekk lu gën a catastrophique. Te ne luy daal di firndeel kàddoom moom mooy que ne bépp secteur boo dugg ci réewu Sénégal moo ngi daal di sooxe. Ne boo demee ci éducation nationale, ne syndicalistes yi ñoo ngi grève. Ne boo demee ci santé, ne syndicalistes yi ñoo ngi daal di grève. Ne boo demee ci élevage ak agriculture, ne sàcc yi sonal nañ ñooñee lool ci secteur bi. Waaye tamit ne li ni mel lu ko daal di sabab du lenn lu dul incompétence bi nga xam ne moom la duo bu daal di nekk ci kaw réew mi daal di wone. Ne ñaar ñooñee ci lu jëm ci difficulté yi nga xam ne moom la askan wi da daal di dund, ne daa mel ni que ne loolee ñoru leen te yëngulu leen. Ne li ni mel nag moom moo sabab duo bu daal di nekk ci bopp réew mi, ñooñee ci ay këral politique lañ daal di nekk, waaye ne taluñ askan wi nga xam ne actuellement ñoo ngi souffrir le martyre. Waaye tamit kii di Barthélémy Dias daal di woyal ne waa régime bu bees bi daal di nañu leb ci lu tolloog 16 000 milliards bor yoo xam ne kenn mënulaa daal di wax que ne fii lañ ko daal di dugal ci aku projet bu daal di concret. Ne ñoo ngi leba leba leb fépp ci bitim réew, te ne amul benn Sénégalais bu daal di sentir que ne waa régime bu bees bi ñoo ngi leb ci seen tur. Nee nag bilan bu catastrophique boobee le duo Sonko Diomaye daal di amal ginnaaw bañ fi toogee lu tolloog 2 at ci boppu réew mi.